Ay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Tey jii day ministre de la santé bu bande de Gaza xamle nañu ni ci dernière 24 heures yi, muy 24 waxtu yi ñu mujjee weesu, limub 201 personnes, 201 personnes faatu nañ ca bande de Gaza. 201 bakkan kon rot nañu foofee jaare ci bombardement yu armée israélienne, waaye itam 368 blessés, 368 ci ay nit am ay gaañu gaañu foofee ca bande de Gaza, di firndeel kon targoog ma ngi wéy di ko tar foofee ci bakkan yu bare bare yi nga xam ne ñu ngi leen fay rot, ña nga fay rot. Ci loolu sax Abu Ubayda am na xabaar bopp joxe na ko tey jii, wax ni daal dinañuy perdre contact benn groupe responsable boo xam ne yoroon nañu toll ci juróom ci ay otage yi nga xam ne ñoom waa Israël wala bokk ñoom waa Hamas ñoo leen téye te ñu bokk ci doomi réew Israël. Am na ki juróom yooyu benn groupe bu ñu leen dénkoon day daal dinañu perdre contact seen diggante ak ñoom. Te ñoom waa Hamas day, bu ñu sukkandikoo ci Abu Ubayda, njort nañu ne daal ñooñi faat nañu leen, muy juróom ñoo ñi nga xam ne kon ci waa Israël la ñu bokk te ñu bokkoon ci otage yi, ñu dénkoon leen benn groupe responsable yi bokk ci Hamas, ñu perdre contact seen diggante ak ñoom. Jàpp nañu daal kon ñooñi faat nañu leen ba sax faataale ñi nga xam ne kon ñoo di otage yooyu yi nga xam ne ñoo moo nekkoon ci seen ay loxo. Loolu de Abu Ubayda moo ko daal di xamle tey. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci bëccëg boo xam ne itam tar na ci Israël, wéy di tar ci moom, ndax seen armée bi kat ñi ngi wéy di leen faat faat gu jéggi dayoo. Dañuy wax ci loolu waa Hamas xamle nañu ne def nañ ko tey. Waa Hamas di brigade al-Qassam nee ñu daal dinañuy ciblé waat daal lenn ci force yu waa Israël fu ñu nekkoon ci diggante Jabaliya ak fu ñuy wax Albalat. Ca loole daal nee ñu ciblé gi ñu leen ciblé, attaqué leen, faat nañ ci ñoom ñenn, waaye itam gaañ ci ñoom ñenn. Loolu day waa brigade al-Qassam xamle waat nañu ko, xamle nañu ko tey jii ci seen digganteeg waa Israël ci guerre bi nga xam ne dox na ci seen diggante di wéy di tar lool. Armée israélienne ci boppam ñoom xamle nañu tey jii juróom ci seen ay soldats yoo xam ne faatu nañu ca bande de Gaza. Yeneen juróomi soldats yi réewum Israël yooyu faatuwaat nañ ca bande de Gaza. Armée israélienne ñoo ko daal di xamle. Ba tey armée israélienne xamle faneen wax ni am na kenn ci seen ay soldats kook am na ay gaañu gaañu. Kooku nag ab réserve la, ab réserviste la, mooy soldat yi nga xam ne daal ñoom nekkuñu woon ñu solu ngir xeex, waaye guerre bee tax ñu wooyu leen ñu ñëw. Am na ci kook am nay gaañu gaañu. Nee ngi nag la ko gaañ mooy dafa am benn missile bopp waa Hezbollah ñoo ko sànniwaat, benn missile anti-char bopp daal daf leen daal di fekk ci benn ville bu ñuy wax Al Manar, Almanar bokk rek ma nga Almanara. Kon foofu daal fa daal di kon fekk benn soldat daal di koy gaañ. Armée israélienne ki daal di koy wax xamlewaat, muy firndeel rek kon guerre bi targoog tar na ko ci kaw Israël ki seen digganteeg waa Hamas ak seen digganteeg Hezbollah bi nga xam ne ñoom itam daa mel ne fan yi daal dañoo jugaat ci mbir bi. Leneen lool armée israélienne dana koy xamlewaat mooy ñu baree bari ñooñ ci seen ay soldats am nañu gaañu gaañu ci dernier 24 heures yi itam, muy 24 waxtu ak yi ñu génn, 44 soldats, 44 ci soldats yi réewum Israël am nañu ay gaañu gaañu jaare ci bombardement yi wala bokk ci affrontement yi ci xeex yi fële ci bande de Gaza seen digganteeg waa Hamas ci dernier 24 heures yi. Ca ñooñee Israël xamle ni fukk ñi daal seen état critique na lool, maanaam daal 44 soldats yemee gaañu gaañu, 10 yi nag état gaañu gaañu maanaam blessure grave la. Loolu itam bokk ci li armée israélienne daal di xamle tey. Auditeurs yu Mouhalim Info, bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci li waa États-Unis bëgg a taxawal, muy benn alliance boo xam ne daal daf ko daal di bëgg a taxawal, bëgg nag militariser mer Rouge bi ngir sàmm géej gi. Bu ko defee nag commerce bi mën a dox, gàntal li nga xam ne moom la xaw si yoon yi nekk foofee di kar bato yi, rawati bato yi jëm ca Israël, moo xam bu Israël moom wala bu sëf lool ca Israël la jëm. Amérique xam ne loolu mënta wéy, mu jug nag ngir daal taxawal benn alliance. Wax na toll ci 20 pays bokk nañ ci, waaye de am na réew yoo xam ne daal nañuy génnaat, bokkoon nañu ba mu neex la ñu daal di génnaat. Loolu nag tax waa ñi nga xam ne ñoo di waa xaw si yoon yi ci ki nga xam ne kon moo di bokk ci kook bokk na ci membre conseil politique suprême bu groupe biir Ansarullah nekk ca Yemen di xaw si yoon yi daal nee na réew yenn réew yi nga xam ne bokkoon nañ ci alliance bi daal di génnaat, loolu day confirmer échec bopp Amérique échec na ko Ci lii mu bëgg seen diggante ak ñoom. Xam na daal loolu du sotti, te ñoom sax nee ñu la ñu nekk duñ ci dellu ginnaaw benn yoon, dañuy wéy di ko def. Ba tey ci xabaaru ci Mouhalim Info, ay kaddu yooyu bàyyikoo na ci ministre affaires étrangères bu réewum Iran tey jii jëm ko ci waa Washington di kilifay réewum Amérique. Mu wax ci lu ñeel daal li xew ci mer Rouge te Houthi yi nekk di ko def. Ministre affaires étrangères bu réewum Amérique wax ak ñoom ay wax yu wuute, lépp ñeel ko. Bokk na ci mu ne leen: Amérique, yéen waa Amérique, su fekkente ne daal da ngeen a bëgg transfert d'énergie bi nga xam ne mooy am ci mer Rouge wéy, na ngeen fexe daal, bu ngeen bëggee loo am rek mooy da ngeen di jàppale waa, da ngeen di fexe daal ba soutenir cessez-le-feu mu am ca bande de Gaza. Maanaam daal su ngeen bëggee jàmm am ci mer Rouge rek, yéen waa Amérique wax leen ak Israël ñu bàyyi li ñuy def. Na su ngeen ko defut itam, li ngeen bëgg mooy jàmm am ci mer Rouge du mën a am. Loolu benn la ci kàddu yi. Faneen fa itam ministre affaires étrangères bu réewum Iran di wax ne xamal nañu waa Washington ne leen Ansaarullah Yemen yi nekk ci Yemen, li ñuy def defuñu ko ci duul ne ci ndigalul Iran la ñu koy defee. Déedéet, ñoom ñoo xool seen ay intérêt, maanaam daal ci seen fonction, maanaam daal ci seen intérêt ci lañ sukkandiku, gis ne dañoo war a taxaw jàppale waa Hamas, ñu taxaw di leen jàppale. Waaye duul ne ñoom li ñuy def ñun ñoo leen di jàppale wala ñu leen ko sant, comme ni ko ñenn ñi foogee ak di leen ko tuumaal ne Ansaarullah ñi waa Yaman wala bokk waa Iran ñu nekk ci seen ginnaaw. Yeneen kàddu dëgg yooyu ministre affaires étrangères bu réewum Iran waxaat na ko, wax na ko Amérique, mooy nee leen: yéen waa Amérique, lan moo tax yéen guerre bi ngeen dugg ci, maanaam bopp ba ci bopp ak baat di jàppale waa Israël ci lu fës, ñëpp xam ko, ba noppi nag ngeen bëgg a jox nit ñi ay leçon de morale naan leen taxawali nag fii, bu leen dugg ci mbir mi. Yéen a ngi jàppale Israël bu mu fës ci lu leer, kon nag warul leen a wax kenn naan ko wutal foo yem ci sa digganteeg waa Hamas. Déedéet, ndax yéen ci boppam da ngeen a far te da ngeen a taxaw di jàppale waa Israël. Kon nag yéen sañoo leen a wax kenn naan ko bul dugg ci guerre bi, sañoo leen ko. Doon bokk ci xabaaru cëri Mouhalim Info. Ñu jeexale ci ñaari xabaar yi. Benn bi sax dañ ko fàttoon ba tey ci lu ñeel li waa Hamas xam ne def nañ ko seen digganteeg waa Israël ci la bokk. Waa Hamas dañoo wax ne dafa am benn véhicule bu doon transporter ay troupes yu réewum yu armée Israël ca ville biir Khan Yunus ca bët gànnaar ba, daan nañ koy nag daal di attaqué ca biir oto boobu yi nag. Lu bari ci armée réewum Israël ña nga ca woon, waaye daal ñoom dañ ko daal di nag attaqué foofee ca Khan Yunus. Jeexale ci nombre taskati xabaar yi wéy di faatu fee ca bande de Gaza. Ñoom ñi nga xam ne lu waay xam ci xabaar yi, lu waay xam ci lay xew foofee, ñoo la ko jox ba ci ñun ñii di wax ak yéen. Waaye faat gi ñu leen faat foofee doon waar loolu, jéggi na dayoo. Média gouvernement bu Gaza, média gouvernementaux bu Gaza wax na ni limu taskati xabaar yi faatu ca bande de Gaza depuis guerre bi tàmbali rek léegi toll na ci 99, 99 yooyu faatu nañ fa. Tanaka daal 100 manqué benn rek. Kon nañ ci taskati xabaar faatu nañ foofee ca bande de Gaza, di lu tiis, di lu metti. Kon ma nga auditeurs yi Mouhalim Info, loolu mooy li ñu ci xabaar ci diggante Israël ak Hamas tey gaawu 23 fan ci weeru décembre, dëppoo 9 fan ci maamu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.